Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Moom fi nekkoon njiit réew di Macky Sall daal nay tontu Ousmane Sonko ci kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati woon fan yi la ñu weesu, ngir xamal ni que nag réewum Sénégal dafa am déficit budgétaire. Moom Macky Sall nag, gannaaw sax ab waxtaan bu nga xamante ni amal na ko foofee ne ca Londres ak ay taskatu xabaar démb ki talaata ji, yemoo nag 15 ci weeru octobre, daal dinay tontu bu baax a baax kàddu Ousmane Sonko yooyee. Daal jàpp ni que nag moom loolee daal daf cee daal di am mberteel, ndax nag li mu jàpp rek moom moo di li Ousmane Sonko wax dara du ci dëgg, ndax nag nee na moom sax ba nga xamante ni boobee la ñuy jógee foofee ne ca bopp réewum Sénégal daal, lépp lu nga xamante ni nag maanaam ay indicateur la woon dafa nekkoon lu vert. Kon nag amul woon benn jafe-jafe bu nga xamante ni bàyyi woon na ko ci Sénégal. Dem itam rek bay tontu Ousmane Sonko, mu Macky Sall jàpp ni daal ab réew mënta développé itam nag fii maanaam amul ay leb yu nga xamante ni leb nañ ko ngir daal di financer ay projet. Li mu daal di jàpp rek moom moo di lenn rek moom mooy nësaxal réew bëgg ko développé te itam xamoo fan ngay jaar. Moom Macky Sall nag dem itam sax ba naan moom la nga xamante ni moom lef bàyyi lépp dafa palpable, lépp mën nañ cee teg ay loxo. Waaye nag saa itam dem daal ba jàpp ne Ousmane Sonko nag kàddam yooyee moom moo waral sax Sénégal nag jamono bii crédibilité am dafa xaw wàññeeku ci adduna bi. Lu ci mënti am daal, moom Macky Sall ñu ngi ñuy xamal ne que nag bi mu fiy jógee lii di déficit budgétaire bi, nga sukkandikoo ci ki nga xamante ni nag moom moo di premier ministre Ousmane Sonko daal dinay dépassé 10% bu PIB ci atum 2023 ci njeexintal googee ne. Waaye lu ci mënti am nag, moom Macky Sall daal dinay dëggal ba am ne daal Ousmane Sonko kàddu yi nga xamante ni daf koo yëkkati rek bàyyi ko ci situation bi fi Macky Sall bàyyi, loolu lépp na du dëgg, ndax dafay préparer terrain bi pour ñëw ngir daal di jàkkaarloo Ousmane Sonko ci élection yi ñu jëm. Lu ci mënti am daal, moom Macky Sall daal dina yëkkati ay kàddu tontu ko ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko gannaaw kàddu yi nga xamante ne daal yëkkati woon na ko, jàpp ni daal moom Macky Sall ni mu yoree woon nguur gi jaarul yoon benn yoon. Gannaaw nag bi ñu dàkkee ab élève fan yële ñu weesu ngir wàllu muuraay, beneen mbir nag itam daal dinay am altine bii nii foofee ne ca collège catholique du Sine bu Fatick. Foofu nag sax daanaka nee nañu lu ëpp 10 ndongo dañ leen daal di dàkk, ndax ñoom nag li ñuy def rek moom moo di daal di muuru. Élèves yooyu nag toll ci 10. Ñu ngi ñuy xamale ko sax loolee daal ka nga xamante ni moom moo ko def moom moo di principal ba, ndax moom ñooñee di way juru ndongo yi moom lañ daal di joxoñ baaraamu tuuma. Waaye nag lu ci mënti am daal, moom ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko daal génne woon na ak texte bu nga xamante ni dañ ko daal di fësal publiquement, bi nga xamante ni daal kii di ilimaanu jëwriñ daal na koy jébbal jëwriñ gi ñu dénk wàllum njàng mi ngir mu xamal ñi ñànk la nga xamante ni moom moo di njàng mi, ñu xam ne daal fépp fuy école privée mbaa publique daal dañ cee war a nangu la nga xamante ni moom moo di muuraay bi. Loole nag di woy di nekk question d'actualité, ndax ba tey rek ñu gis ni yenn ci ay école daal ba tey ñu ngi koy daal di amal ci seen l'école ngir daal di dàq yenn ci ay ndongo, ngir daal di itam gën a aar la nga xamante ni rek moom moo di kaaraange réew mi. Foofee nii nag ci ca banlieue bu Ndakaaru sax, compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar daal dinay renforcer la nga xamante ni moom moo di ay troupam ngir daal di amal ab ramas bu yaato yaatu diggante 13 jëm 14 ci weeru octobre, diggante minuit jëm 6 heures du matin. Opération de sécurisation boobu nag sax moom moo waral ñu daal di fay jàpp ay nit yu bëree bëri. Mu nekk nag ay zone criminogène yoo nga xamante ni daal foofee dañ ko daal di ciblé ngir daal di fay jàpp ay defkatu ñaawteef. Waral sax gën gaa gàtt rek jàpp nañ fa 84 nit ñu nga xamante ni daal ñoom ñëpp dañ leen daal di téye. Am ci ñi nga xamante ni nag daanaka sax ñoom sinébar lañ yoroon, am ci itam ñeneen ñoo nga xamante ni daal ay paaka lañ yoroon ak ay jaasi ngir amal lu nga xamante ni moom moo di ay braquage. Opération yooyu nag ba tey rek mu ngi wéy di poursuivre fépp ci diwaanu Sénégal, rawatina ca Ndakaaru Njaay, rawatina foofee ne ca Kër Massar, ngir daal di teg loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo di defkatu ñaawteef yooyee ne. Gannaaw nag biñ ko tegee loxo, moom mi fi nekkoon directrice de la promotion de l'économie sociale et solidaire di Jéggi Diop, moom nag teggi nañ loxo ci kawam. Moom saa itam daal dinay ñëwaat ci yaatal ci fàttali sax moom Jéggi Diop nee nañu dafa consigné lu ëpp 28 millions ci suñu ay koppar ngir am li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire. Moom responsable APR boobu sax ñëwaat itam ci condition yi nga xamante ni noonu la nekkee woon ca téew bi nga xamante ni dañ ko téewoon téew ndégandiku, dem saa itam ba naan moom daal ab noonam sax yéenewu ko li nga xamante ni moom moo di fa mu jaar, ndax nag jàpp ni daal foofee daal nekk na mbir mu nga xamante ni mbir mu doy waar. Waaye itam sax liberté moom mënu fa am. Moom Jéggi Diop daal kàddu yooyee daal la daal di yëkkati, nee nag moom sax daanaka bi ko caabi féetee ginnaaw ci fan yooyee daal.
Nee nag mer la daal di am ak itam fierté. Nee nag fierté bi nag moom moo di daal daan nay dugg ci kaso, ndax nag mbiru politique dong loon. Waaye itam nag la tax mu mer daal moom moo di amul woon benn solo bu nga xamante ne daal dañ ko waroon téye ngir daal di koy maanaam yóbbu ci giri. Dem sax banaan loolee daal ministre bi nga xamante ni ci moom la nekkoon tutelam, kooku dafa waatoon ni que dina ko yóbbu la nga xamante ni moom moo di kaso. Jooyam fa jooy ni mu demee loolu lépp daal, moom mi nga xamante ni moom moo di Jigi Diop daal dina ci ñëwaat ci yaatal. Ñu daal di itam wax itam rek ci mbir mu nga xamante ni moom moo amoon foofee ne ca quartier Boune village. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni daal mbir mu doy waar, ndax benn waay bu nga xamante ni daal ab defkatu ñaawteef la, moom la waa koñ bi jàppoon daal di koy dóor ba ñu koy toggal xewar. Li waraloon lool nag moo di moom waa ji dafa doon daal di agressé. Waa ji nag daanaka sax nee nañu police moo daal di ñëw introduire, maanaam la nga xamante ni moom moo di ab intervention, moom moo daal ñëw dugal loxoom si noonu. Nag moom sax bakkanam naroon na cee rot, ba sax ñu bëri daal jàppoon ni ko moom waa ji daal dinay ñàkk bakkanam. Waaye itam sax moom nee nañu ba tey jii nii ñàkkul bakkanam, waaye itam mu ngi ci l'hôpital ñu daal di faj, mu ànd ak la nga xamante ni moom moo di ab contrôle ngir policiers yi mën koo saytu bala mu leen rëcc. Ñu dem itam ba tey rek ca diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, wax ci agression bu doy waar bu nga xamante ni daal benn surveillante bi nga xamante ni daal mi ngi wuyoo rek ci turu Kumba Dimbali. Moom nag nee nañu sax doomu ex jëkkëram wala sax doomu jiitle, maanaam jëkkëram bi mu nekkal moom moo ko daal di jur. Kookee nag sax moom moo ko daal di jamate paaka ci bis bu nga xamante ni daal dafa jàngale ji woon ba wàcc foofee ne ci école CMR 102 nekk ci wetu hippodrome Ndiaw ma Kodd, bokk ci commune Thiès Est. Loolee saa itam sax ba gannaaw ba nga xamante ne nag am na moom soxna si nag nee nañu xaw tuut sax mu daal di ñàkk bakkanam. Noonee sax lañ ko daal di yóbbee ca urgence foofee ne ca service bu réanimation bu hôpital régional Ahmad Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Ba tey jii sax nee nañ mu ngi foofu. Moom nag jamono bi sax nee nañu mu ngi ci diggante dund ak dee. Waaye itam sax moom moo waral ay mbokkam ak ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di syndicat d'enseignants yi, ñoom ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo nekk ci Thiès, di sàkku rek mbir mi yoon daal di def la nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Ñoom sax fàttali nañ ni que nag mbir mi duggulet, ndax nag itam xale boobee juddoo ci atum 1997 daal njëkk naa def lu mel noonu, waaye nag antuwul woon. Moom nijaayu xale bu jigéen boobee sax di enseignante bi di wokki turu Amadou Diallo itam daal dina wax ne que nag mbir mi daanaka sax ñoom ñoo koy jëlal seen bopp en main, daal di porte plainte, ndax nag jàpp nañ ko daal bu yàggee xale bi daf ko bëggoon fàddet, waaye itam loolee ne mujjeewul antu. Ñoom saa itam daal jàpp nañ ni que jamono bi waajur bu xale bu góor bi daal li mu bëgg rek moom moo di daal di protéger doomam. Waaye nag mbir mi daal jamono bi àgg na ci ay loxo yoon, ba sax ne nañu ci R102 foofee ne école ba tey jii nii ci àllarba ji, ñoom ña nga xamante ni ñoom ña fay jàngale daañu amal ab gerew ngir wane seenum nakar. Maanaam ñoom sax nañ toog 2 fan yu nga xamante ni dañuy daal di banque seen yoxo ngir wane seen nakar jëmale ci loolu ne ñu def seen mbokk enseignante boobee ne. Ñu dem itam ba tey rek ca département bu Bakel, daal di wax itam ca ndox mi nga xamante ni dafa jógee ca fleuve ba daal di dugg foofee ne ci dëkk ba, wala sax jamono bi ay gox goxaat yu bëree bëri yu nga xamante ni ñu ngi ci diwaanu Bakel, seeni ay borom mënuñoo génn, mënuñoo dem. Waral nag moom jëwriñ bi nga xamante ni sax moom lañ dénk biir réew mi, moom ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine, ànd ko ka nga xamante ni nag moom moo di madame Maïmouna Dièye di ministre de la Famille et des Solidarités. Ñoom ñaar nag daal nañuy dem foofu sax ànd ak ay chef de service yu bëree bëri ngir daal di teewal foofu njiitu réew mi ci premier pas ngir xool la nga xamante ni nag moom moo am foofu. Ñoom nag nee nañ sax gis nañu itam la nga xamante ni daal moom moo di jafe-jafe yi askan wi di dund foofee ne, te itam daanu jël seen képp lay kàttan ci ay matukaay ngir fexe daal ba situation boobee ne daal di jaaraat yoon. Lu mel noonu itam sax moom moo am foofee ne ca diwaanu Matam, diggante ay dëkk yu naan Dodel ak yi ci aju foofee itam daal yu mel noonu moo fa daal di am sax. Ba nee nañ sax moom ilim moom mi nga xamante ni moom moo di jëriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi dem na foofee ngir waxtaan ak askan wa fa nekk, ni leen daal nañu xaar lu ci mënti am daal daan jël ay matukaay yu mat sëkk ngir daal di fexe ba loolee ne daal di saafarawu ci ay fan yu gaaw. Gannaaw nag ay weer yu nga xamante ni daal tegoon nañ leen loxo, ñoom ñu doon jéem a falsifier lii di cachet bu primature foofee ne nga xamante ni sax moom la Ousmane Sonko daal di nekk. Ñu ngi ñuy xamal ni que nag sax ñaari nit, kenn ki di wokki turu El Hadj Mamadou Diallo, keneen ki di wokki turu Serigne Mbaye, ñoom ñaar ñëpp daal nañ leen bàyyi. Loolu nag sax chambre d'accusation bi daal moom moo daal di topp décision bu juge bu huitième cabinet daal di jël, daal di leen di may li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire, maanaam bàyyi bàyyi négandiku. Ñoom ñaar ñëpp nag sax nekkoon ñu nga xamante ni ñoom ñoo leen doon toppee daal di maanaam copier lii di.
Cachet wu Ousmane Sonko ak li nga xamante ni moom moo di signature bu Ousmane Sonko. Waaye nag soxna si di ci turu Safiatou Sy, moom nag ba tey rek nee nañu dañ koo daal di téye ci mbir moomee nga xamante ni daal daanaka sax service bu ministère de l'Intérieur ñoom daal biñ leen maanaam yëgalee mbir moomee, ci la ñu waxoon waa Division des investigations criminelles ngir ñu daal di ci ibbi la nga xamante ni moom moo di ab l'enquête. Ci fàttali nag, li ñu leen doon toppee rek moom moo di association de malfaiteurs, faux et usage de faux dans un document administratif, contrefaçon du sceau de l'État et escroquerie. Lu ci mënti am daal, ñoom ñooñu sax itam am na yeneen mbir yu nga xamante ni ñu ngi ko doon def ci suuf. Waaye lu ci mënti am daal, ñoom ñaar nit ñi nga xamante ni tudd nañ seen tur léegi-léegi, ñoom ñaar ñëpp daan nañ leen bàyyi bàyyi ndégandiku ngir xool ana fan la wànnent di mujj ak i dëkkam. Ca port autonome bu Ndakaaru itam, ña nga xamante ni ñoom ñooy liggéeykat yi itam, ñoom daal daanaka sax démb wane nañ seen nakar, ndax nag Syndicat national des travailleurs des postes de télécommunication nag tey sax dañu amal ab toogaanu ñaxtu bu nga xamante ni daal ñoom leen rek moom moo tax moo di ñu fay leen li nga xamante ni moom moo di seenu payoor, ndax nag jàpp nañu ko daal bilee yoon dafa daal di yéex loolu. Lu ci mënti am daal, foofee ca poste itam daal jamono bii bëri na ay jafe-jafe yu nga xamante ni ñoo ngi fay nemmeeku, am ci ay liggéeykat yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp daanaka sax dañ leen daal di wàññi. Ku ne itam ci la nga xamante ni daal moom moo ko doon sabab, moom moo di toog muy dox bi nga xamante ni daal dañoo jàpp ni que mbir mi mi ngi doon am foofee ne. Ñu daal di ko tëjee itam ak mbir mu doy waar bu nga xamante ni dafa am foofee ne ca Ngaparou, mu di daal benn waay bu nga xamante ni nag moom dañ ko jëloon comme gardien ci benn kër. Moom nag depuis 2000, maanaam depuis février 2024 ba tey nag ca kër googee nag nekkoon ci ab benn soxna su nga xamante ni daal borom doole la. Waaye nag moom waa gi daal fexe daal ba daal di doubler la nga xamante ni moom moo di caabi kër gi, fexe daal ba benn bis mu daal dugg jël lépp luy matériel électroménager, waaye itam ak ay jur yu nga xamante ni dafa nekkeen foofu, daal di maanaam def benn coup daal ne dañ ko daal di cambriolé. Nekkati nag moom amoon na ay vidéo surveillance yu nga xamante ni soriwul kër ga benn yoon. Loolee ne daal di koy feeñal. Moom waa gi nag sax daal nañ koy placé sous mandat de dépôt, ñu décerné ko la nga xamante ni daal moom moo di détention provisoire, di xaar la nga xamante ni moom moo di jugement am, ndax jàpp ni daal moom dafa def ab dir rek ngir bëggoon nax ka nga xamante ni kookee ne lay liggéeyal. Waaye nag ay caméra de surveillance ñoom ñoo ko daal di feeñal. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk nag. Waaye mbokk yi, niñ koy waxee saa su nekk rek, lii du yem fii nii, ndax nag dañ leen tegtal benn ponk ci bis bi wala ay ponk yu nga xamante ni daal jàpp nañ ni moom moo gën a fës ci bis bi te mu soxal leen. Tey nag li ñu am comme point du jour moo di benn waay bu nga xamante ni moom itam bokk na ci ñuy suivre suñu ay maanaam information. Moom nag sax daanaka amul lu dul 21 at. Kon kii xale bu góor la bu nga xamante ni daal moom 21 at la am. Nee na sax moom mi ngi doon def classe seconde ca bi nga xamante ni daal ci la ko natt bi daal di duggee, ndax nee na moom, xam nga yenn saay boo amee BFEM rek da ngay maanaam yaakaar ni léegi grand nga, ñu daal di lay may rek li nga xamante ni moom moo di téléphone pour nga mën a au moins am benn départ bu baax, mën a commencer di def ay recherche ci Google ngir mën a maanaam daal di xam daal ci lan ngay dugg, ci lan ngay génn. Moom nag nee na depuis classe de seconde daal, ci à travers la nga xamante ni moom moo di téléphone boobee ñu ko joxoon. Xam nga yenn saay am na nit ñoo xamante ne buñ la jëndee téléphone dañuy dem ba maquette rek daal di lay jëndal ñoo jox la. Nee na moom bi nga ko joxee téléphone bi, xam naa nag peut-être ki ko joxo téléphone moom jéemul sax vérifier téléphone bi, daka daal daf cee fekk li nga xamante ni moom moo di ay vidéo yu nga xamante ni daal ay vidéo yu bon la, maanaam ay vidéo pornographique, ngeen jégal ma ci kàddu gi. Léegi nag vidéo yooyu nee na ci la doon xool chaque jour, wala sax yenn saay bu tëddee day xool vidéo yi daal ba daal di ci yëg boppam, tax moom mu daan foowee boppam, maanaam mu daan def li nga xamante ni maanaam mballu, moom da daan mballu ci vidéo yi. Nee na loolu nag bi muy def seconde la ko commencé di ko def par guddi. Yenn saay mu daan toog par une semaine di ko def. Yenn saay nag mu dem ba nga xamante ni nag sax mënatu ko bàyyi, chaque jour daal moom dina ko def. Il suffit que mu am occasion bu nga xamante ni daal dafay présenté wu rek, moom il faut que mu def ko rek ngir mën a am jàmm. Muy jàng seconde, premier, terminale, mu dem ba am baccalauréat am nag, nee na daal di ñëw Dakar. Nee nag moom bi mu ñëwee Dakar, mbir mi nag gën a accro ci moom nag. Mu ne comme que moom tout le temps dafay daal di foye boppam nag, jot na mu xool beneen mbir bu muy def, comme que nag moom léegi mag la te mu ngi Dakar nag, jot na itam mu daal di xool li ñuy def nii, est-ce que moom di ko pratiquer.
Nee na ci la duggee ci benn réseau social, xam naa ni dama koy nëbb rek ngir au moins maanaam bañ a jox xale yi benn voix pour ñu jaar ci, ndax yenn saa itam peut-être xale yi dañuy déglu suñu ay waxtaan. Nee na mu dugg ci benn réseau social rek daal di gis daal ay numéro yu nga xamante ni ay jigéen yuy jaay seen bopp ñoo ki doon bind seen numéro, xam nga, pour daal képp ku nga xamante ni daf leen soxla daal di ñëw def ak ñoom lu la neex nga fay leen. Nee na moom daal loolu moo ko topp di ko topp di ko topp ba daanaka nee na moom daal ci xayma ci li mu jàpp tëdd na ak lu ëpp 30 jigéen yu nga xamante ni maanaam moom xamu leen. Yenn saa bu toogaan rek xelam ñëw ci moom, day xool benn numéro daal di woote, ñooñee ne daal di ñëw wala mu dem sekk ak ñoom, mu jox leen li mu leen jox mu dem. Neen nag mbir mi di ko topp di ko topp di ko topp ba maanaam nag mu dem ba instant bii nii commencé naa rëccu pour génn ci. Waaye problème bi nag moo di 21 ans dong la am, te xam na ni ñoom ci village bu ñu nekk moom daanaka ay takk jabar nii loolu dafay teel a nekk lu nga xamante ni farata la ci yow. Mais nee na moom problème am moo di mënul gis jigéen, mënul gis jigéen. Nee na moom il suffit jigéen romb ko rek, nee na fitam bi commencé rajji rajji, xelam commencé daal di dem ci la nga xamante ni loola doon def. Nee na moom saa léegi daal il suffit mu gis xale bu ndaw, xelam commencé dem ci la nga xamante ni daal loolu la doon def. Te nee na moom jamono bi dafa mel ni ko nga xamante ni daal dafa dem ba commencé màgget ci yaram, ndax moom nee na 21 ans la am, waaye ko gis day jàpp ni daal moom 30 ans la am jëm 40 ans, tellement que yaramam dafa jékki-jékki commencé nagam, yaram bi jékki-jékki commencé dee carrément. Dem saa itam ba naan bu dee mën nañ ko dimbali ci ay crème yu nga xamante ni bu ko diwoo dina tax yaramam nekk en forme. Waaye daal moom xam na ni instant bii nii mënatul sax maanaam yéeg ba om lu yàgg, il suffit que mu daal di yéeg ba om tuuti am lu génn ci moom, te xam na ni loolu feebar la. Mu doon laaj nag à travers ci li nga xamante ne moom moo di suñu émission bii nii, bu dee am na ay nit yu nga xamante ni peut-être mën nañ koo faj wala jox ko secret bu nga xamante ni par exemple moom bu ko defee dina tax la nga xamante ni moom moo di awraam mën a dëgëraat, ndax xam na ni xale la, mu ngi ci buntu àddunaam, waaye nag loolu moom moo ko daal di topp. Neen itam daal mooy ñaaxaale ña nga xamante ni ñoom ñooy parents yi, rawatina ña nga xamante ni nag ñoom ñoo am ay xale, tout le temps ñu fexe di leen contrôler, ndax nag nee na moom lenn rek moo ko yàqal, moo di moom amul woon koo xamante ni tout le temps dafa daan rey ba om ci ne ko ma xool sa téléphone lan ngay def extra extra pour mën koo tegaat ci yoon. Waaye nee na kon ko moom fi mu nekkoon ci këram moom dong la woon ak néegam, dafa daan yàkkamti sax bu jàngee leçon ba 21 heures tëju mel ni kuy nelaw, alors que moom instant boobu mën na commencer di masturbé wu 21 heures ba 0 heure mu nekk ci maanaam masturbation bi. Te nag moom loolu nag sonal na ko loolu, te xam nañ daal itam bakkanam rek moom moo ko yóbbee. Peut-être nag au début nekkoon na xale bu nga xamante ni xamul woon dara, waaye instant bi daal lu ngeen mën a xam ni que moom rëccu na, ndax rëccu bi moo di xamul woon ni que peut-être au début mën na ci am plaisir, waaye xamul woon ni que daal inconvénients yi la koy andil, maanaam de un mënul daw daw bu yàgg, mënul sport sport bu yàgg, mënul itam daal fexe ba lépp loo xamante ni daal tey jii góor da koy def lu mel ni ay football ak yooyu, il suffit que mu daw benn 5 minutes commencé xëxët, xam ni moom sonn na, te xam na ni moom peut-être début bi moom xelam la woon, waaye day dem sax ba ni est-ce que moom amul àndaloo, ndax nee na yenn saa yi sax am na ñu ko ne àndandoo moo lay dugg ba ngay def yi nga xamante ni doo ko tey. Nee na moom loolu sax am na benn xaritam bu nga xamante ni waxtaan ak moom, mais kooku loolu la ko wax, mais nee na moom daal instant bi jaax na lool. Bu dee am na koo xamante ni mën na koo dimbali, wax ko ban garab lay jënd wala ban produit lay jënd wala itam lan lay def en tant que jeune, bu dee am na itam ay ñaan yu nga xamante ni dañ ko jox, fexe daal ba masturbation bi nga xamante ni moom la doon def te tey jii bëgg na koo bàyyi, waaye xam na ni à tout moment mën na ñëwaat ci xelam. Tax na nag ba xale bu jigéen bu mu gis daal moom tout le temps daal ngóoraam dafay yëngu, te xam na ni itam même bu ngóoraam yëngoo sax du ci mën ci dara, ndax daal daanaka li gënoon cher ci moom yëpp deñ na, ndax daanaka li mu sëy ci ay jigéen mat na 20 jëm 30, li mu nekk di masturbé bi itam loolu moom Mu mënatu ko saa compter. Kon nag mbokk yi, tey li moo nekk la nga xamante ne andi nañ ko, ngeen dimbali ko en tant que jeune bu nga xamante ni daal peut-être def na dara ci àddunaam, rëccu na ko, bëgg a baaxaat. Bëgg nañ lool ci yéen, am mbégte, kontaante, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, musal ñu itam ci yenn yi réew mi, Yàlla na ko Yàlla neexal. Bëgg nañ ci yéen ñëpp nag, ku lim da ngay juum, waaye daal gis nañ leen yéen ñëpp, ñoom Souleymane Camara, ñoom oustaz, ñi nekk ci Allemagne, ñi nekk ci États-Unis yi ñëpp daal bëgg nañ lool. Yenn saa itam tamit nit commentaire doo bind turam dëgg, moo tax sax duñ ci mën a jaaraat, waaye daal xam nañ ni bëgg nañ ci yéen loolu. Ñun yéenee suñu doole, ñu ngi gis commentaire yi, di ñaan itam ngeen di partager, waaye itam tamit bu dee am ngeen tamit ay suggestion ci suñu ay émission ak ni ñu koy defee, ngeen jox ñu ko, ndax nag yéen ñu fi tax a toog. Yéen li ngeen bëgg rek loolu la ñuy def. Bu dee itam souvent tamit dañuy juum, ngeen xam ni nit dong mooy juum, waaye buñ sañoon lépp day jub. Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf.